فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Ah, Muhammad day soxnaam si mu gënoon a bëgg, di xarit, di doomu xaritam, gis ngeen li mu def, moo ko tasaare fépp. Te lu mu ci jublu woon mooy yàq rek diggante Aboubacar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax yi Sëñ Tuubaa wax fii ne wa raisul munafiqin Abdullahi ibnu Ubay wa hum jamian fi makkata, Abdullahi fi makkata, fa xaatabahum Allahu jamian ya ayuha nnaasu ubudu rabbakum. Biñ nekkee Makka, gis ngeen alquran, pour li ngeen ci mën a xam mooy fu ngeen gis yaa ayuha nnaasu rek, fu ngeen gis aaya ju tàmbalee ci yaa ayuha nnaasu rek, xam leen ne Makka la wàcc. Yaa ayuha nnaas, fu ngeen ko gis rek Makkatul Mukarrama la wàcc. Waaw, ndax foofu jullit yi ak yéefar yi ñoo fa newoon, te boo ne yaa ayuha nnaas boole nga ci jullit yi, boole nga ci yéefar yi, yëpp bokk nañ. Waaw, yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum. Waaw, yéen nit ñi jaamu leen Yàlla. Yàlla jaamu Yàlla digalu ko ab jullit rek, yéefar yi it Yàlla da leen digal jaamu Yàlla, dañoo bañ, dañoo bañ. Waaye niñ ñu digalee nuy jaamu Yàlla, digal nuy woor, digal nuy jaamu Yàlla, nii la leen ko digalee. Ñoom nag dañ leen a digal ñu bañ, ñun ñu digal ñu def. Wa amma Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa man ma'ahu fa sami'u wa ataa'u wa lam yaltafitu ila ghayrihi, ila ghayri llahi tabaraka wa taala. Ñiy waxtaan, ñiy waxtaan nañ bàyyi waxtaan, nañ dégloo. Bu ñu amee lu ñuy waxtaane ñu génn ci biti. Ñiy waxtaan te mënuñoo ñàkk a waxtaan, mën nañoo génn ci biti waxtaane li ñuy waxtaane, waaye mënuñoo nekk ci biir di ko. Gone yu ndaw yi gis nañ ni ñooy yéen a koy def, gone yu ndaw yi. Waaw, bu ngeen amee lu ngeen di waxtaan, génn leen dem ci biti ngeen waxtaan. Muhammad, Yàlla bi mu waxee ne nit ñi jaamu leen seen borom, sëñ bi nee na Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ànd ak moom, fa sami'u wa ataa'u, dégg nañu li Yàlla wax, topp nañ ko. Walam yaltafitu ila gayrillahi tabaraka wa taala, geesuwuñu keneen, xooluñu keneen. Ñoom li Yàlla digli def nañ ko, lam leen wax it topp nañ ko. Falamma itma'annu ala al-ubudiyati shaqqa dhalika ala kuffari Makka wa axrajuhum min makkata wa haajaru ila al-madina al-munawwara ala saakiniha afdalu salaati wassalaam. Bi nga xamee ni jullit yi Yàlla digal na leen ñu jaamu Yàlla, jullit yi moom dañoo sax ci jaamu Yàlla ga ba kenn mënatu leen ci jële. Loolu nag gis gi ñu leen gis ñoom yéefar yi, te booba Màkka yéefar yi gën a bari, loola metti leen, naqari leen, ndax ñoo moom seen dëkk, nee na ñoo moom dëkk. Loola metti ci yéefar yi Màkka yi, ñu ne ñii daal mënatuñoo dëkk ak ñoom, nañ génn dëkk bi, nañ leen génne, nañ génn dëkk bi dem. Wa haajaru ila al madina al munawwara, ñu gàddaay dem dëkk bu ñuy wax Madina al Munawwara, muy dëkk yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nu Yàlla may nu di fa dem di fa demaat, ñi fa demoon Yàlla nañ fa dem, ñi fa demut Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu. Walamma arada Allahu tabaraka wa taala an yafsila baynahum axraja tilka aljiif min makkata almushrifa wa axraja ulaika al ahzab min almadina waltaqata fi badri. Yàlla bi mu bëggee teqale yéefar yi ak jullit yi ñu xàmmee leen, dafa jullit yi dañoo gàddaay dem Makka, dem Madina dëkk fa. Bi Yàlla bëggee nag ñu xàmmee jullit yi ak yéefar yi, nee na yéefar yooyu nga xam ne jiif la leen tuddee, mooy koo xam ne danga dem ba nëb, maanaam yàqu nga ba nëb, te boobu ñu ngi dund de. Gis nga Yàlla mbiram kenn mënu koo xam.
Nit da nga koy gis nii muy dox ànd ak sago, sol yéreem yu rafet, te fekk medd muy dox la, medd maanaam ku dee ba noppi la, te moom xamu ko, nit ñi muy dajal duñ ko xam. Moo tax bi sëñ bi di wax fii nee na waa Màkka yooyu bi ñuy jugee Màkka di dem di xeexeek yonent bi, ñi ci ëpp ñëpp ay medd lañ, maanaam ñoom ñëpp dañ dee ba nekk medd. Da nga gis nit nii di ko gis nii mu solu, waaye dee na ba noppi, medd muy dox te xamu ko, moom mën na ko bañ a xam. Moo tax mu ne axraja tilka al jiif min makkata al musrifa, medd yooyu mu génne leen Màkka, dëkk bu tedd boobu, ndax dëkk bu tedd boobu am medd waru fa ne. Wa axraja ulaika al ahzab min al madina al munawwara, kuréel yi nga xam ne ñooy kuréeli Yàlla yi muy jullit yi, mu génne leen ñu jógee Madina. Waltaqata fi Badrin, mooy xare Badar bi lay nettali. Waa Màkka yi daje ak waa Madina ci barab bu ñuy wax Badar. Fa tamayyaza baynahum fa aw fa mayyaza baynahum, waaye bañ fa dajee teqale na ñaari mboolo yi bañ xàmmee leen. Wa ju'ila al jiyaf fi l qalib mayitiina naadimin, ñu medd ñooñu nga xam ne dee nañu ba noppi, rey nañ leen ca Badar, ñoom ñëpp def nañ leen ci kan mu ñuy wax xalib, ñoom ñëpp ñu faatu, ñu suul leen. Xam ngeen bu jëkk nit ñi bu fekkee mbooloo dafa faatu, duñ def kenn ku ne ñu wutal la bàmmeel, dafay jafe. Ay téeméeri téeméeri nit dee, mu ne su kenn ku ne nga gasal ko bàmmeel. Li ñuy def mooy dañuy gas benn ngaadew bu mag rek boo xam ne yaatu na rek, fab ñëpp dugal ci biir suul. Noonu la ñuy def. Waaw. Wa raja al muslimuuna saalimiina gaanimin, ñee dee nañ bañ dugal leen ci kàmb yooyu, suul leen, fàtte leen. Jullit yi moom li ci ëpp lépp ñoom ñëpp Yàlla musal na leen. Ñee ba ñuy dikk ay junni lañu ak nangam, junni ak nangam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy dikk 313 lañu, 313. 313 yi ñoo gañe 1000 et quelques yi àndoon dikk ci Badr. Waaw, lu ko waral mooy xare nekkut ci mbooloo mu bari, mi ngi nekk ci pas-pasub nit ñi ak koo xam ne Yàlla dimbaleen na la boppam. Bu mbooloo bi bari woon, ñu am alal, am arme, am lépp, te ndimbalal Yàlla dugul ci seen biir itam, dara du mujj fenn. Moo loolu it dañ ci xamee ne Yàlla moom yëf yi nekkut ci fenn, ci moom la ne. Ngay gis in yansurkum allahu fala ghaliba lakum. Yàlla bu la xasee ba jàppale la, nga xam ne moo lay dimbale, nga xam ne Yàlla moo mën a jàppale nit. Kenn ku Yàlla bind, bu noonu yëpp àndandoo woon di la xeex, duñ la mënal dara, dara duñ la ko mënal. Day mel ni da lay gën a yëkkati, day mel ni da ngay gën a yëkkati ku gën a jëm kanam. Waaw, moo taxoon am na benn nit Yàlla bu daan wax ne man bu ma sañoon damay bari ay noon lool, ndax seetlu naa ba ma baree noonu rek sama daraja yokk. Bu samay noon baree rek sama daraja day yokk, ndax Yàlla lu ñuy xeex lay bañ, Yàlla lu ñuy xeex lay bañ, ku ñuy xeex it lay bañ. Ñaare ku néew doole bañ di la xeex rek mu far ak yow, ku néew doole bañ di la xeex rek Yàlla far ak yow. Waaw, moo tax Yàlla na fa Yàlla far ak ñun. Fa qaala Allahu tabaraka wa taala inna Allaha kaana aliman xakima. Yàlla nee na man de ku xam la, waaye ku xereñ la. Sëriñ bi dinu firil alim ak xakim. Yéen ñi jàng, yéen xale yi nga xam da ngeen nekk ci daara yi di jàng, bokkuleen nag ñi nga xam dañuy toog fii di seetaan. Baat yi ñuy wax nii nga xam ne day tafsirul Quran la, da ngeen koy bind ak di ko takk. Yéen xale yi jàng, lu am solo la, ndax man ngeen dégg baatub alim te du ngeen xam lu muy firi, man ngeen dégg baatub xakim te du ngeen xam dëgg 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 lu muy firi. Sëñ, ndax sëñ bi moo koy firil boppam fii. Mu ne lan mooy alim? Lan mooy alim? Xam nga dafa am lu ñuy wax alim ak alim, bokkut. Alim mooy fail, alim mooy fail. Waaw, alim, xakim, xaakim am na, xakim am na, waaye bokkuñu de, dañoo niroo rek, waaye prix bi bokkul, lu xaw a wuute. Yéen ñi nga xam da ngeen di jàng, ñi nga xam dañuy seetaan nii moom mën nañu dégg rek foraat for ci yóbbu.
Waaye yéen ñi jàng moom da ngeen di jël baat yooyu di ko bind, parce que dana leen jëriñi bis, dañ leen ko mos a laaji bis, bu boobaa dana leen amal njëriñ lool. Alim kon mooy kan? Mu ne huwa alladi balaga gaayat al ilm. Alim mooy koo xam ne am nga xam-xam ba nga xam ne dara kenn rawatu la, kenn rawatu la, kooku mooy alim. Ndax loolu am na koo xam ne xam nga lépp ba kenn rawatu la, kan la? Amul ci àdduna, amul. Yéen a ngi dégg léeg-léeg olof nga dégg mu ne aalimu kulli fann, ah diw de moom, xam nga olof dañoo mën a xaw a xoromal tuuti nag. Waaw, diw de moom aalimu kulli fannin, xam na fànn yépp, kon kooku Yàlla la. Ku xam lépp Yàlla la, Yàlla rek a xam lépp, waaye ku xam lépp moom amul ci àdduna si. Yent Yàlla Muusa dafa mas a toog ba yàgg mu ne ndax hal yujadu ala wajhi al ard man huwa a'lamu minni, ndax àdduna si ñu nekk nit ku ma ëpp xam-xam man Muusa am na ci. Ah, boobu gis na gis na gis na gis na gis na xam-xamam, yëg na xam-xam, boroom xam-xam la de, ndax ab yonent la te Yàlla xamal na ko lu bari. Mu ne ndax àdduna si ñu nekk ku ma gën a jàng gën maa xam man Moussa am na ci àdduna? Ndax am ku ne ko ah waaw waaw, am na benn jaamu Yàlla boo xam ne ñi ngi koy tuddee Xadir, mi ngi nekk barab sangam ci benn tefes géej, kooku de xam na loo xam ne yow xamoo. Ah, boroom xam-xam nag ñaare boo ko waxee ne ko am na ku la ëpp xam-xam dootu am jàmm, balaa amati jàmm daa gis kooku. Boroom xam-xam moom waxtu wu ne day bëgg a xam lu mu xamutoon, du doyal. Xudar Alxuraan nettali na ko, damay bañ mu gudd rek, waaye Alxuraan nettali na ko ci kaa suratu ba mu jeex takk. Léegi nag mu di ko wër ba gis ko. Fa wajada abdan min indina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Ay yooyu Xudar moo ko tax a jóg. Benn jaam boo xam ne lam xam lépp man Yàlla maa ko xamal. Fa wajada abdan min indina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Loolu mooy al ilmu laduni bi ngeen gis suuf yi di ko wax, xam-xam boo xam ne nekkul ci téere, Yàlla mooy fab xam-xam boobu directement def ko ci haatif mu ñëw ci sa xol nga xam ko te dootoo ko fàtte. Mooy lim xamal Sëñ Tuubaa, xamal ko wàllu yi, xamal ko yonent yi. Waaw, xafi moo tax muy wax moom Sëñ Tuubaa naan xafistuma siina ani dafaati fala takun an xidmati bi fati. Ah, Yàlla xamal na ma lu nekkul ci téere yi de, loo xam ne ku ko gëstu ci biir téere yi doo ko gis. Xam-xamub laduni la boo xam ne ci moom la bàyyi ko directement ñëw ci man. Loolu mooy ilmu laduni, mooy xam-xam boobu nga xam ne moom la Xadir amoon. Mu dikk ci moom ne ko dama bëgg nga jàngal ma ci sa xam-xam bi nga xam ne nee nañ ma wax dëgg Yàlla yaa ma raw. Mu ne ko Xadir ne ko ah Moussa, mu ne ko man mënu ma ànd ak yow, yow mënu ñoo def ma ak yow. Mu ne ko déet, man danaa mën a ànd ak yow. Mu ne ko man ku mën a muñ a ànd mën a ànd ak man, waaye ku munta muñ mënoo ànd ak man. Innaka lan tastatia ma'i sabr. Mu ne ko ah man ko ànd ak man dooma laaj de, dooma laaj dara ak lu ma mën a def, doo sob, doo def dara, lu ma def da nga cey bàyyi, doo fi nekk di ko laaj ak di ko gëstu ba xam lu tax ma def nangam ak lu tax nga def nangam, kenn du ma ko laaj, da ngay topp ci man rek. Kon moo tax ma jàpp ne lan tastatia ma'i sabr. Ñuy dem di dem ba yàgg ñu fekk benn bateau, ñu bëgg a dem jàll, mu mel ni ku bëggoon dem Mauritanie, bateau yi ñoo lay jàllale. Ñu jaar foofu bëgg a jàll ci beneen dëkk ba ci des. Ah, biñ leen gisee borom bateau bi xàmmee leen, xam ne nit ñu baax lañ, mu daal leen di dugal, waaye fayuku leen.
Biñ duggee ci bato bi ba ci biir géej gi, Xadir yor lu mel ni ab marto akum kii di bënn géej, di bënn bato. Moussa di ko xool muy bënn, Moussa di ko xool muy bënn, ba yàgg Moussa ne ko: "Eh Xadir, looy def nii? Yow ñun dañ noo dugal ci bato bi, paas ñu faykuwuñ, ngay bënn bato jàmbur bi, bu ëllëgee mu diig, ñun ñu rey, nga rey leen, rey sa bopp. Ah, man li ngay def nii xaw ma." Mu ne ko: "Waxoon naa la ne mënuma ànd ak yow. Ba nuy jóg rek laa xam ne mun noo def ma ak yow. Lii may def nii sa yoon nekku ci, waroo ma ko laaj, waroo koo xam." Loolu luñ ci jàngale, buñ noppee danaa leen ko wax. Mu ne ko: "Ah, jégal ma, dama juum, du ma ko defaat, du ma la laajati dara." Ñu dem ba wàcc bato bi, mu dajeeg ay xale yi football di fo. Mu am ca benn xale rek bu mu séen rek, moom Xadir daal di jàpp xale bi rek, téye ko rek, naj ci da bëli gi rek, di ko naj, di ko naj ba xale bi dee. Moussa ne ko: "Ah, rey nit nafsan bi xayri nafs, kii lum la def? Xale bu tuuti bu ndaw boo xamante ne yow tooñu la, jotewul ak yow dara, nga di ko rey. Lii nag moom lii moom du yoon." Mu ne ko: "Waxoon naa la ni mënuma ànd ak yow, waxoon naa la ko de, waxoon naa la ne man mënuma ànd ak yow, mënu ànd, parce que kuy laaj lu ma def nga laaj ma ko, mënuma ànd ak kooku." Mu ne ko: "Bu ma la laajaatee léegi nag nga ñu taxali ko ma ak yow." Ñu dem ba egg ci biir dëkk ba. Biñ dikkee ba ci biir dëkk bi, ñu xiif, waaye kenn ganalewu leen. Fu ñu dem kenn du leen kaay leen añ, duñu leen kaay leen reer, kenn fàllewu. Xadir gis benn làkk bu mag, làkk mooy aw sàkkit bu rëy rëy woo xam ne weñ la, woo xam ne dafa daanu. Te Xadir dafa am doole, ndax doole yonent la yor. Waaye ndeke fi mu daanu yàgg na, ay ati ati at la. Ndeke foofu am na alal ju bare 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 joo xam ne mi ngi ci, dañ koo denc foofu sàkkit bi daanu ci kawam. Xadir yëkkati ko ba mu taxaw. Moussa ne ko: "Waaw, yow, dëkk bi ñu dikk kenn joxuñu añ, kenn joxuñu reer, fu ñu dem kenn duñu ganale. Waaye wax dëgg Yàlla, bala nga leen yëkkatil seen sàkket yi, nañ la fay. Lii moom boo fay ko woon sax, ñun ñu am ci lu ñu añee wala lu reere moo gën. Waa dëkk bi ñoom amuñu solo." Mu ne ko: "Waxoon naa la ne mënuñoo ànd, ndax lii sa yoon nekku ci. Fii la ñuy teqaloo, hada firaqu bayni wa bayna, fii lay teqali ko yow, ñun ñaar kenn ku ne dem." Mu ne ko: "Ah, waaye nag bala noo teqali ko, dinaa la leeral ñett yi ma def yépp, benn bu ci ne lu tax ma def ko, pour nga yóbbaale ko, muy xam-xam moo xam ne ko yóbbaale." Bu njëkk bi mooy lan? Mooy bato bi mu doon bënn. Mu ne ko: "Bato bi ma doon bënn, xam nga lu tax ma doon ko bënn?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ñii moom bato bi ay miskin lañ, seen bàyyi dafa gaañ, bàyyeewu leen ci àdduna lu may bato bi, gaal gi, ci la ñuy dund, ci la ñuy am dépense, ci la ñuy yor seen bopp. Buur bi dafa digle tey, joxe ndigal ne bépp gaal looj boo xam ne amul benn sikk, bu dikkee ba tefes, ba ci tefes gi, nañ ko nangu. Bu amee sikk nag, ngeen bàyyi koog seen borom." Xam ngeen buur, mbub mu xotti koog lu yàqoog lu am sikk, buur du bëgg loolu. Yu mel noonu du ko na, bu doon nangu sax du nangu yu mel noonu, xeeb na ko. Mu ne ko nag: "Ma doon ko sikkal ngir bëgg bu ko policiers yi gisee, buñ demee ba gis ko, bàyyee koog ñoom. Loolu rek laa ci moo taxoon may def loolu, waaye jubluwuma yàqal leen de, damaa bëgg rek ñu sowe leen. Kon looloo taxoon ma def ko." Ne ko benn xale boobu nga gis noonu ma rey ko, dafa doon xale boo xam ne papaam ak yaayam dañ ko bëgg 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 ba egg nañ ci amuñ sago ci moom. Te xale bi bu màggee, yaayam ak baayam bi dina leen def ay yéefar, danañ ko topp ba ay yéefar la ñuy doon, ndax dañuy topp ba kanam lu mu bëgg ñu def. Moom itam moo tax ma def ko noonu ma ko def. Sàkket bi ma yëkkati, xale yi ko moom seen maam, alxuraan de mi ngi jëfandikoo wa kaana abuhuma saalihan lay wax. Baay arab dina tuddee maam baay, dina tuddee maam baay, koo xam ne sa maam la mu tuddee ko sa baay, parce que mook sa baay ñooyam, ndax moo jur sa baay.
Ki jur sa baay, boo ne ko bàyyi bàyyi. Mu ne ko ñoom seen maam, seen baay dafa baaxoon lool te denc lool na leen alal ju bare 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 fii ci suuf yoo xam ne ñoom xamuñu ko. Yàlla nag bëgg ma génne ko, ñoom ci seen bopp ñu njëriñoo. Mu ne ko kon waxoon naa leen ne mënuñoo ànd, bëggoon naa nu gën a mën a ànd, waaye xam naa ne mënuñoo ànd, nan teqali ko fii nga dem. Loolu bu ngeen jàngee Qur'an da ngeen gis xissa boobu, muy xissa bu am solo. Lan ngeen mën a jàngee ci histoire boobu? Histoire lim leen di jàngal, yéen ñi jàng école wala yéen ñi jàng ci téere yi, histoire xam nga lu muy jëriñ. Bu ñu lay nettali démb, lu tax ñu di la ko nettali? Am dafa mel ni benn géwél bu lay nettali rek, non, mel ni géwél boo xam ne da lay nettali say maam di la wax sa déedéet, loolu du histoire. Histoire mooy li nga xam ne dañ lay nettali fi say maam jaaroon, fi nit Yàlla yi jaaroon, li ñu defoon. Loolu buñ la ko nettalee nga mën ci jëlee xam-xam boo xam ne ëllëg ki si biir loo gisati mu niroog loola nga xam ko. Loolu lañ ci jublu. Ku la gën a xam démb moo la gën a xam tey, ku la gën a réere démbam moo la gën a réere tey. Ku réere sa démb rek doo xam sa bopp, da ngay waru, da ngay defe ne yaa ngi ci lu baax te fekk xamoo ci li nga nekk lan la. Bari na nit mu jeexal ak dundam te du xam lu mu doon. Xissa boobu mën nañ ci jëlee loolu, jëlee ci itam nit ni mu war a toppee kilifaam, nit nan la war a toppee kilifaam. Boo toppee sa kilifa bu ko fakkatal, wala fa ko wax de, doo ko fakkatal. Topp nit ba noppi wëlbatiku di ko fakkatal mooy toppoo ko. Topp ko ba lu mu def nga ne waaw, lu tax mu def nangam, lu tax mu wax nangam, lu tax mu def lii, lu tax mu def laa. Loolu ku ko toppee sa kilifa lee ngeen teqali ko yéen ñaar. Moo tax ahlu tasawuf dañoo fonk histoire bi lool, ñoom dañ koy jëfandikoo. Moo tax dañ lay wax ne la cheikhul murabbi ak taalibe kal mayit bayna yaday xaasilihi. Ab sëriñ ni mu mel digganteem ak taalibeem mi ngi mel ni nit ku faatu nekk ci kanam ñi koy sang, nam ñi koy sang niñ koy wëlbatikoo. Mas ngeen a gis néew boo xam ne dañ koy wëlbatiku mu naan bu leen ma wëlbati, kon kay déedéet, boo waxee ñu daal di koy bàyyi rek. Waaw waaw, néew moom dañ koy wëlbati rek, fu ñu ko wëlbati mu jëm fa. Taalibe it ak kilifa it noonu la ñuy ànd ak moom. Waaye foo toll yaa ngi koy critiquer, foo toll yaa ngi wax ci moom, foo toll yaa ngi naan ah moom de def nangam, waru ko war a def. Loolu boo ko nekkee sa kilifa da ngeen teqali ko, boo ko nekkee sa sëriñ doo jariñ ci moom. Bu dee sëriñ doo jariñ ci moom, bu dee sa kilifa du ngeen seen ànd du wéy. Loolu lépp dañ koy jàngee ci biir xissa wala histoire Xudar bi ak Moussa. Waaw, topp sa kilifa toppin wu sell woo xam ne doo ko fakkatal, doo ko lëjal, doo ko def leen. Ah, ndax loolu amati na léegi suñu jamono bi. Suñu jamono bi da léegi gis ngeen li xew mooy nit ñi dañoo yàpp seen kilifa yi te ñoom demaguñ fenn, waaye yàpp nañ lool seen kilifa yi, kilifa yu mag yi, kilifa yi diine yi, te kilifa de su ko yàpp. Boo ko yabee doo jariñ ci moom àdduna, doo jariñ ci moom alaxira, te seen diggante yi day naqari àdduna, day naqari alaxira. Kon xissa bi dañ ciy jàngee topp sa kilifa, toppin wu sell, toppin wu rafet. Kon ñi ngi woon ci alim ak xakim. Xakim moo ci des. Alim mooy koo xam ne xam na lu ne te dara ump ko, kooku mooy Yàlla. Yàlla nee na man maay kooku. Waaw, xakim huwa alladi laa yujizuhu tamyizu cheyin an cheyin walaw ixtalata ixtilaatan kasira. Xakim mooy ko am xereñ, nga xam ne loo gis di nga ko xàmmee, donte jaxasoo nag lu ne, da nga mën a teqale lu ne ba ne lii fii la war a jëm, lii fii la war a jëm, lii la fii la war a jëm. Kooku mooy xakim. Ak lu mu jaxasoo jaxasoo mën nga ko lijjanti. Kooku mooy xakim. Yàlla nee nag mën ne moom alim la, xakim la. Walam yazal illahu tabaraka wa taala fi haadayni alwasfayn Ne ñaari melo yooyu mooy alim ak hakim. Moom noonu la meloon naka jekk, moom lay mel ba tey jii, moom lay mel suba. Li annahu qadimun baaqi, wa moom moo fi jiitu woon lépp te moo fi des ba faw. Yàlla moo fi jiitu woon, qadimun baaqi, moo jiitu lépp waaye moo fi nekk ba faw. Te loolu amul kenn ku mel noonu, koo xam ne dañ la fay fekk mosoo fee jóg, waaye fi ngay des te dootoo fi jóg. Ñaari melo yooyu kenn amu ko ci kaw suuf ku dul Allahu subhanahu wa taala, moom rek moo ko am. Wa zalika aksu qawli al arab alladina kaanu yaquluuna kaana zaydun qaiman. Yéen élèves yi, leçon bi am na ci lu ngeen ciy jëlee. Waaw, mooy li ma leen doon wax sànq, ñi nga xam ne ñi ngi jàng dafa am lu ñu war a jëlee ci yu mel nii. Kaana zaydun qaiman, lu muy firi mooy Zayd mi ngi taxaw. Li anna zaydan lam yaqum qabla wiladatihi wala yaqumu baada wafaatihi. Yàlla bu ne maa ngi xayyum la, maa ngi taxaw man Yàlla, wuute naag bu doom aadama waxee ne man maa ngi taxaw, ndax ba nga juddoogu taxawoo woon, bis boo faatoo dootoo taxaw, am déet. Yàlla nag moom loolu du ko gaar, moom ni mel nii lay mel, xakim lay doon faw, alim lay doon faw. Bi aksi kaana allahu aliman xakiman, li annahu lam yazal wala yazalu aliman xakiman. Walaw ijtabaa almuslimuuna walkuffaaru ala makkata almusharrifa latanajjasat li kasrati aljiyaf. Lan mooy xikma ci xeexu Badar? Ñu mënoon koo defee Makka, ci biir Makka xeex ba amee foofu, wala mu amee biir Madina. Lu tax amee wut biir Makka, amee wut biir Madina? Sëñ bi ne bu amee woon biir Makka, sobee sa day bari ci biir Makka, kon dëkk ba lépp day sobewu, te Makka wartu sobewu. Walaw ijtamaata ala al madina la tanajjasat wa hiya tahira munawwara. Bu fekkoon ne xare bi it ci biir Madina la amee, kon Madina day sobewu, te Madina dafa laab, dafa leer. Wa lihaza jamaahum allahu ala badrin li tashrifi haatayni alqaryatayni almubarakatayni almunawwaratayni almutaharatayn. Moo tax xare Badar bi amee ci Badar, dëkk bi ñuy wax Badar, ab village la bu mag boo xamante ne boo fa demee doj waa nga fa, aw doj la, waaye ab dëkk la léegi, ab dëkk la. Ngir la tax mu xare ba amee foofu, ngir teral ak teddal ñaari dëkk yu mag yooyu. Tey turu Badar ñëpp xam nañ ko, Sénégal sax am na dëkk yu tudd Badar, réew moo dem léegi am na Badar, ci aw doj la rek bu nekk foofu. Waaye xare ba fa amoon tax na ba mu siiw, ba am ay turandoo yu dul jeex ci aalamul islaam yi bépp, foo dem fekk fa turu Badar, ngir barkeel gu barab ba barkeel. Wa qaala aydan radiallahu anhu, fii laay jeexale, inni amartukum bi tawbati nasuux. Lii nag ndigal la moom. Kon Sëñ Tuubaa nee na maa ngi digle, ndigalam nag ku ne war naa ne tekk waaw lu sëñ bi di digle, ndax ndigalam da am na njëriñ lool. Ñi ko doon topp day gën nañ seeni moroom, raw leen te dootuñ leen dab mukk. Ña amoon xafla sàggan ba buñ ne Sëñ Tuubaa ngi digle faale wuñ ko, ñu ngi ci gannaaw ba léegi. Kon nag ba muy wax ne maa ngi digle ak bu ko bindee ñooyam, ñoom nga war a yemal. Day mel ni bu ne maa ngi digle, mi ngi mel ni mi ngi teew nga di ko gis. Mu ne amartukum bi tawbati nasuux, yéen ñi aju ci man yépp ak jullit yi, maa ngi leen di digal ngeen di tuub, tuub bu sell, tuub lu am solo, dana ko firi léegi. Wa niyati saaliha, ak di yéene yéene ju rafet, wa du'a, ak di bari lu ngeen di ñaan, wa sadaqa, ak lu bari li ngeen di saraxe. Sëñ bi nee na digal nanu fu nu toll di tuub, fu nu toll di yéene yéene ju sell, fu nu toll di ñaan, fu nu toll di sarax. Mu ne yooyu mu ngi koy leeral. Li anna man aznaba zamban, li anna man aznaba walam yatub fa innahu la yaqdiru ala Ala an yufariqa shaytaan, aazana Allah wa iyyakum minhu. Ne nit bu fekkee day def bàkkaar saa su ne waaye du tuub, ne du teqalikook seytaane, te ku du teqalikook seytaane doo teqalikook bàkkaar. Waaw, ku du tuub doo teqalikook seytaane, te ku teqalikook seytaane doo teqalikook bàkkaar. Wala yaqdiru ahadun ala an yufarriqa baynahuma, kenn mun leen teqale itam, seytaane ak bàkkaar kenn mun leen teqale ak nit. Wallahu taala alqadiru almuqtadir la yufarriqu baynahuma, Yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan du leen teqale. Moo tax mu ne illa man ittabaaka min algaawin. Seytaane dafa waxoon Yàlla géñal ko kera ba mu koy alag, daf ne ko bis bu ñuy dellusiwaat fii, doomu aadama yii, sa doomu aadama yi nga xam ne yaa leen bind, ñi ci ëpp ñëpp danaa leen yàq bañ yàq bañ wesar, ba ñuy egsi fii ñoom ñëpp doo kontaan ci ñoom. Bis bu ñu fiy dellusiwaat ci yow doo bég ci ñoom, danaa leen yàq. Yàlla ne ko man it illa man ittabaaka min al-ghaawin, ku la topp rek danaa ko def ni yow, maanaam danaa ko yóbbu sawara. Ku la topp rek yow, xam nga ne seytaane moo ñàkk kersa, janloog Yàlla de, nga xam ne dafa janloog moom, wax ko lu leer, dafa ak moom contrat ne ko dinaa leen jaar fépp fu ñu leen mën a jaar ba jël leen ñu nekk samay taalibe rek dinaa ko def. Summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an ayman yaminihim wa an shimalihim wala tajidu aksarahum shakirin. Wallahi bu ëllëgee doo kontaan ci ñoom. Doomu aadama yi bu ñu del siwaatee yawmal qiyaam taxaw ci sa kanam, da nga leen jëppi, ndax li nga doon digal lépp dañoo bañ, defuñu ko. Xool moom wax na ko lu leer, du ma la topp waaye dinaa wut ñu ma topp ñoo xam ne itam la nga leen digaloon lépp duñ ko def, ba doo bëgg ci, doo leen sant, doo leen gërëm. Kon moom la mu nekkoon, Yàlla it am fayda ne ko illa man ittabaaka min al-ghaawin, képp ku bew ba topp la ni ma lay def laa koy def, ba léegi fa ma lay dugal laa koy dugal, yéenay bokk fu ngeen jëm. Kon Yàlla na Yàlla musal ci Iblis ak am fayda. La ma waxoon ba tey mi ngi ci la ma waxoon, xaw ma ñun de, mais moom la mu waxoon ba bisu tey jii, bis bu set day yokk, nu muy mën a def rek ba nit ñi gën koo topp mi ngi ci. Xam ngeen ne suñu jamono bi léegi, xam ngeen ne seytaane dem na ba fi mu ne nii xaw na gagné, am na victoire fi mu ne. Jamono bii nu nekk léegi seytaane am na victoire, victoire bu mag, ndax fi mu ne amatul len looy def loo xamante ne dugg ci. Mu ngi ci jàkk yi, mu ngi ci marché yi, mu ngi ci mbedd yi, mu ngi fépp. Te bis bu ne lu neex sa bakkan ak luy tax nga bàyyi li la Yàlla digal rek ci lay xëy, ci lay gont. Moom bàyyi na ko, waaye dafa bëgg ay moroom yu mu àndal, te mi ngi koy am nag, mi ngi koy am. Yàlla jox na ko kàttan ju toll ni jim jox kàttanu yonent yi. Ni ab yonent mën a defaree nit ba mu baax, ni la seytaane mën a yàqee nit ba mu bon. Waaw, am na kàttan li, am na mën-mën bi. Waaw, waaye Yàlla na Yàlla musal ci moom. Mu ne nag wa amma cheikhu fa lam yaxtur bi baalihi qattu tafriqahuma. Waaye seen sëriñ bii de moom Sëñ Tuubaa boppam lay wax, xelam musta xalam sax luy teqale ñaar yooyu. Li anna dalwa iza mulia laa yaqdiru daifu ixraajahu wa iza arada ixraajahu kaada yaqau fi lbiir. Mu ne baag bu duggee ci teen, bu feesee dell, ku amul doole mënoo ko génne. Ku ko bëgg a génne te sa doole bariwut, boo wutul tàbb ci biir. Maanaam day misaal seytaane ni mu baree doole, ku sukkandikoo Yàlla pour mu musal la ci moom rek dina la duma. Moo tax mu ne nag moom dafa wéeru ci Yàlla, moo tax seytaane mënulu ko dara. Noonu it Yàlla nu Yàlla dimbale ba seytaane du nu mënal dara, ci barke moom Cheikhul Khadim, ak ci barke shahru Ramadan al mubarak, ak ci barke Quran mi nga xam ne Yàlla nga ko wàcce ci weeru tedd bi, shahru Ramadan alladi unzila fihi al Quran. Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp, may nu lépp luñ fi toog ci jataay bi mu bañ a sànku. Sànq sa jataay, sànq sa waxtu, mooy toog ci jataay nit ñi jëlee fa lu bari, yow jëlee woo fa dara. Yàlla nu ci Yàlla musal.
Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen dig yeneen daje incha allah ci fan yi di ñëw. Yal nu Yàlla may kàttan ak mën-mën nu dugg ci weer wi ak jàmm, am kàttanul woor ko, may nu wér, may nu tal, may nu kàttan ba nu weer ko, woor ko ni mu ko bëggee. Lépp loo xam ne ay yiw la, yiw la wu nekk ci weer wi, sunu borom subhaanahu wa taala defal nu ko. Lépp loo xam ne itam musiba la muy, Yàlla dàqal nu ko ci daraje weeru tedd bi ak barke alquran ak barke Cheikh Khadim ak barke Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñëpp nañ ko ñaanal ci weer bi, ñëpp nañ ko ñaanal ci weer bi. Sëñ baa ngi digle fii ñaan. Am na ñoo xam ne nag jàpp nañ ne dépassé nañ ñaan. Waaw, nit ñi Yàlla nar a duma ëllëg dem nañ ba jàpp ne ñoom amuñ soxla ci ñaan. Fu ñu ñaanee sax duñ ñaan, wala bu ñu ñaan sax ñàkk nañ pëseef ba ñaan gi sax ñoom duñ ca bokk. Yow fa am nit ñu ñàkk pëseef, yal na Yàlla musal ci ñàkk pëseef. Fi laay jeexale. Sëñ Abdoulaye ma sama wax fii, man sama bopp fii ci barab bi yàgg na, booba xaw ma woon ne danaa dem ba dikk ba nekk fii. Ñuy sama waajur yónni ma ci moom, ma ñëw fii fekk ko mu toog fi. Muy moom it danaa jàngale, mu toog ba yàgg mu ne dama leen a bëgg a jàngal pëseef. Dama leen da ngeen dégg ñaan diw am na pëseef, diw amul pëseef. Ndax xam ngeen lan mooy pëseef? Ñu bari fii ci jotaay bi koo ci laajoon ne ko lan mooy pëseef du ko xam. Ñu bari fii ci suñu jotaay bii rek koo ci laajoon ne ko moom baat bi de xam na ko, maanaam xam diw ko am pëseef la ngay dégg, waaye diw ko ñàkk pëseef la. Pëseef mu ne nag dama leen di jàngal pëseef. Ñu ne ko mu naa pëseef mooy pëseef ni mel ni ndab, mel ni ab bool wala fu ñuy def dara, defukaay la daal, maanaam ndab la. Ndab la loo xam ni mën naa lépp loo soxla te bëgg koo def rek mën nga ko def ci biir lu baax. Loo am ci lu baax ci foofu nga koy def, loo am ci lu baax ci foofu nga koy def. Ne ndab loolu nag ñi moom mooy pëseef. Bu nekkee ci sa biir lu baax loo xas ba am, bu fekkente ne pëseef ba dëgër na daan nag pëseef nag ndab yi nag dana wuute. Ne am na ndab loo xam ne day senn, am na ndab loo xam ne dafa bënn, loo ca sotti mu daal di sottikuwaat ci suuf. Boo ci defee ndox mu sottiku, boo ci defee gerte mu soppiku, loo ci def mu soppiku. Waaye am na ndab yoo xam ne nee na dafa fatt taraj ba boo fa boon diwlin ki gën a sew boo ko ci defoon du seeb. Mu ne loolu mooy borom pësteef dëgg, mooy ñi mel ni ñi toppoon Sëñ Tuubaa ba tax ñu am li ñu am ci moom. Daldi nag maa ngi leen di jàngal fii tey lu fi waay mën a yëngatu ci àdduna te amoo pësteef du mujj fenn, doo ci am dara. Borom pësteef ak ku am pësteef amul pësteef bu ñu àndee, ki am pësteef day dem ba ab pëndëm sax kii dootu ko seen, ndax day defee ne ab dof la, day jàpp ne borom pësteef bi daa dof, moom mooy nit. Waaw, pësteef day niru ndof, parce que boo àndee borom pësteef da lay gën a ñeme, ëpp la jëf, ëpp la lépp, nga xalaat ne yow da ngaa nandite, da ngaa yeew, yaa ko gën a yeew, fekk moom li muy def xam na ko, moo la gën a xam li muy def. Kon mu ne nag loolu mooy pësteef, ndab lu fatt taraj te borom fas yéene ko téye yóbbu ko ba fu mu jëm ñu ànd ak moom. Yàlla na ko Yàlla defal. Fi mu ne pësteef rek moo pësteef moo manqué. Cheikh Ibra Fall lu mu ëppale pësteef, li muy bari bari doole ak li mu jàmbaar jàmbaar, wallahi pësteef rek. Waaw, fii ne boo nekkee ak nit ngeen di bokk di jàng alxuraan, wala ngeen bokk yéen ñaar di liggéey, wala ngeen bokk yéen ñaar di am lu ngeen def, xam nga seen rawaati fu mu ne ci seen pësteef. Ka ci gën a am pësteef rek mooy jiitu raw, ki ci ñàkk pësteef ci gannaaw lay nekk di lay rek, lay lay xëyee moom lay gonte. Waaw, ah nangam de moom diwoo ma yàqal lii, diwoo def lii. Borom nit ku ñàkk pësteef ci ay lay rek lay xëyee gont, te fekk li muy wax lépp ci moom la ne, waaye nekkul fenn, day lay rek. Waaye nit ku am pësteef du lay, bu daanoo woon it jugaat tàmbaliwaat fa mu yemoon di dem ba keroog muy am li mu bëgg. Loolu mooy borom pësteef. Li fi nekk lépp pësteef ko fi def. Yoon murid bi li fi tekk lépp, diine lislaam ji li fi nekk lépp pësteef képp moo ko fi def. Yal na Yàlla may pësteef, yal na ko Yàlla may. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yal na Yàlla may dégg ak topp. Li nu fi wax nii na ngeen xam ne nekkunu la Saalum Saalum boo waxoon Sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke day faa Pas di déglu sa waxtaan yi. Sëñ bi ne ko bul ma waxati waxtaan, man waxtaanuma, damay jàngale. Bul ma waxati sa waxtaan yi, man waxtaanuma, tëluma ko, tëluma waxtaan, aw ma jot bay waxtaan, damay jàngale. Yi ñuy def nii du ay waxtaan. Sëñ Tuubaa nee na du waxtaan, njàngale la. Ku ko déggee noonu jariñoo ko. Koo xam ne nag da ngay li may wax gars yi ne ah moom day wax dëgg Yàlla climatiseur bi sedd na, barab bi sedd na. Lu tax ñu seral ko mooy bëgg nit ñi buñ fi toogee ànd ak seen sago ba la ñuy fiy jàngale ñu mën koo dégg. Waaye defuñu ko pour dàqukaayu koor de, déedéet. Du barab boo xam ne pour da ngaa bëgg a nelaw di fi dàq si koor, déedéet, loolu taxul de, déedéet. Noo bëgg daal ku fi nekk, boo fi nekkee da nga fi tàngaay du la gaañ, da nga fi mën a nekk jëriñu fi, jëlee fi ay bind yoo xam ne boo demee da nga ko mën a jëriñoo. Loolu tax ñu di ko def, waaye dàqukaayu koor doonu ko. Ku ko jàppee loolu moom daanaka jëre wut si woo fi dara. Wax dëgg Yàlla daanaka wut si woo fi dara nga fi wut si, mën ngaa dem tëdd sa néeg nelaw ko baax. Waaye dañoo bëgg jataay bi nekk loo xam ne Sëriñ Saliou Mbacké moo nu ko digaloon ñu di ko def. Loolee ba mu fi nekkee ba bisu tey jii, bis bu ne bu koor gi dikkee ñoo ngi koy def, moo ma digaloon loolu, jataay bii ma di ko def ba bisu tey. Tooguma toog di ko def sama xalaat bopp wala sama kii bopp. Ndox fii luñ fii def rek ci ndigal lañ koy def. Ba fii may wax ak yéen, kii fi nekkal Cheikhul Khadim ci ndigalam rek la ñuy wéy. Ñun du nuñ waa gaa yoo xam ne dañoo libre de. Am na gaa yu libre yoo xam ne ñoom seen bopp suba ba ngoon ñoom seen bopp, fu leen neex, fu leen neex mën nañ faa jëm. Ñun nag libre dañ noo yilif. Kon jëmm ji fi nekk di Cheikh Mountakha, ñaanal leen ko Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, ak yàggam fi suñu njëriñ la. Jëmm joo xam ne ragal Yàlla gi kenn nattablu, baax gi kenn nattablu, yéen nit ñëpp jàmm, bëgg nit ñëpp nekk ci jàmm. Loolu rek mooy xëyam, mooy ngontam, mooy coonoom. Rawatina nag ndaw ñi, ndaw ñi moom ñoom lay liggéeyal, parce que ndaw ku koy liggéeyal xam-xam, ku koy puus di ko jëmee ci xam-xam, ndaw amul lenn lu mën a am ci àdduna lu am njëriñ lu dul xam-xam. Waaw, parce que xam-xam li tax mu def université bi 37 milliards bari na. Doomam tabaxu ko ngir doomam ne tabaxu ko ngir jarbaatam. Ay doomam yi mu jot a am fii ne jàng nañ ba noppi, ay doomam yi mu jot a am noppi nañ ci jàng, ku ci toll ci jàng amatu ci, ñëpp jàng nañ ba noppi. Kon lu tax mu def ko? Yéen ñi ak ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi képp moo tax mu def ko. Alal ju bari noonu, ndax dafa gis ne àdduna si léegi jàng rek moo ci mën a sauver nit. Yéen a ngi gis ci wàllu àdduna ñi jàng yilif nañ ñu, mënuñ ñu daal, ñi ngi nii ñi jàng ñoonu yilif, mel ni seeni ñun ñu mel ni dañoo nekk seeni jàpp te maanaam liñ ñu yilifee weesuwul xam-xam. Jàng jàng dong la ñu yilifee, yoruñu fetal, yoruñu dara. Kenn ku ci nekk sa ndey ak sa baay taxul nga am li nga am. Mboolem ñi ngeen gis tey jii ñu yilif réew mi, koo ci xam ndeyam tey ñi yilif réew mi, koo ci doon laaj diw kuy baayam ci réew mi, ñi ëpp ci doomu aadama yi toog fii duñ ko xam. Nu yaayam tudd, ñi ëpp ci doomu aadama yi toog fii duñ ko xam. Waaye teewul mu yilif réew mi. Ndax ci alal la ko yilifee? Baayam daa amoon alal moo tax mu yilif réew mi? Déedéet. Baayam dafa amoon doole moo tax mu yilif réew mi? Déedéet. Lan la nu yilifee? Dafa jàng. Jàng la yilifee réew mi, du leneen. Képp nag gaa yi nu yilif nii yilifee wuñu dara lu mooy dañoo jàng, nun jàng. Loolu nag day continuer ba faw. Ku jàngut dañ lay yilif ba faw. Ab baadoola ngay doon rek ba faw, tant que jàngoo ki jàng. Hal yastawi alladina yaalamuuna walladina la yaalamuun? Ñi xam ak ñu xamul duñ yem mukk mukk. Yàlla ne duñ yem ba yomal xiyam. Ki xam ak ki xamut duñ yem mukk. Yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Yàlla boroom xam-xam Yàlla koy yëkkati, doomu aadama mënu ko suufeel, kenn mënu ko, kenn mënut suufeel boroom xam-xam. Moo xam bu adduna bi la, moo xam bu Yàlla bi la. Bu adduna bi, ah, ñi xam jàng adduna si gis ngeen leen, waaw, du leen neex fi mu ne ñu di ko def, ñuy xeex ak ñoom bu dégg. Ñi jàng adduna it, ñi jàng diine ji itam ñooy jiite diine ji nag. Diine ji nag jaayil du ko jiite de, déedéet. Kaay jiite jàkk ji, da ngay gën a xam ñi nga xam ne ñoo nekk ci jàkk ji, da nga leen di ëpp xam-xam. Da ngay jàng luñ jàngut, xam luñ xamut, man leen a gàgganti buñ gagee, mooy tax nga nekk ci seen kanam.
Waaye du caagin sama maam wala sama baay, déedéet. Waaw, bu sa baay doonee tëgg teew mënoo defar ab illeer, yow sëñ bi sama baay tëgg la rek doyut de. Déedéet, da ngay jàng ba mën a defar illeer wala nga mën a defar loo xam ne tëgg koy defar. Waaye diwoma jur kese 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 doyut. Waaw, nga war a fexe ba xam. Boo xamut it, keneen koo xamante ne yaa ko waroon a jàngal mooy dikk yilif la, te doo ci mën dara, dara doo ko ci mën. Waaw, kon nag sëñ Muntaxa lim nuy defal gis ngeen ko. Université baa ngi nii, macha Allah. Tey jii noppi na, noppi des na, waaye njàngam alxuraan mi commencé na, njàngam xam-xam mi commencé na. Xale yi ci dugg 2 at yi passé, déwén incha Allah ñu am licence. Déwén xale yi am 3 ans dinañu fi génnee diplôme bi ñuy wax licence incha Allah. Waaw, kon ñi nga xam ne ñoo fay jàng wàllu médecine, xale yu jigéen yi, man suma école am na fa xale yoo xam ne dañoo jàng ba am brevet, seeni waajur amuñu kàttan pour ñu jàng ba am bac, waaye dañoo dem fii ci école bi, defe naa di jàng ba léegi fi mu ne ay aide infirmière la. Gis naa leen barki démb ci biir hôpital bi, ñu jël leen ñuy liggéey foofu. Waaw, te ñooñu fii lañ jàngee ba toll, macha Allah. Tey mboolem faculté yi fi nekk yëpp, diir bu gàtt feek ñu am 5 at, da ngeen gis résultat bi, gis njëriñ li ngeen teg seen bët. Léegi ngeen teg seen bët njëriñul université bi ak njëriñul jàng. Kon na ngeen xam ne njàng mooy li nu toll léegi ci suñu jamono ji. Ku jàngut bokkoo, ku jàngut bokkoo, kooku bay ba ngeen xam ko, ku jàngut doo bokk. Ab baadoo la ngay doon rek képp, ak di jàmbat suba ngoon, di yooxu suba ngoon te jëriñ dara. Kon góorgóorlu leen ci yéen ñi toll ci jàng, muy góor muy jigéen nag. Njàng mi moom amul góor amul jigéen, ñëpp ci yem. Te it bu leen gaaw a doyal nag. Li yées ci njàng mooy gaaw a doyal. Gaaw a doyal mooy lan? Jàng ba am brevet, as brevet daal di ne doy na, wala nga jàng ba am as certificat, yooyu amatul njëriñ léegi. As brevet loo ci mën a liggéey dara, amul benn njëriñ. Baccalauréat sax léegi amatul solo, waxuma la bac ci boppam sax mi ngi dem ba nga xam ne fii ne am ko taxut nga liggéey. Waaw, léegi il faut nga weesu ko door mu door a tane tuuti, waaye as njàng moom amatul benn njëriñ. Waaw, kon góorgóorlu leen ci jàng ba noppi nag boole ko, bu ngeen jàngee ngeen jëfee ko, ngeen jëfee ko ngir Yàlla. Képp ku jàng diine war na buñ la gisee nga wuuteeg ku jàngul diine. Waaye ngay jigéen wala ngay góor, jàng ba noppi yàgg ñi jàngul diine yéen a yem, la ngeen la ñuy wax ngeen di wax, la ñuy def ngeen di def, la ñuy sol ngay sol. Wax dëgg Yàlla, loolu taxutoon ñuy jàng, loolu taxul ñoo jàng de. Jàng dañ lay jàngal ngir nga wuuteeg ku jàngul. Waaye jàng ba noppi yem ak ku jàngut wala mu tane la, loolu wax dëgg Yàlla taxut ñuy jàng. Njàng mi itam yemul rek ci école yi. Lii nuy def nii, gis ngeen li ma leen wax ci téere bii léegi, Sëñ Tuubaa olof la ko defoon, Sëñ Maxtaar Bintaloo moo ko def arab. Ay waxtaan la yu mu daan def, bu jullee ba noppi rek waxtaan. Sëñ bi moom fu mu jullee ba noppi rek waxtaan, fu mu jullee ba noppi rek dinaa def waxtaan. Salawaatul xamsi yëpp fu mu noppee def na waxtaan. Waxtaan yooyu, jalasaat yooyu mu def, majalis yooyu bu doon toog, moom lañ dem dajale ko mu nekk téere bii nga xam ne li ci nekk lépp ci Sëñ Tuubaa la bàyyi ko, lu wér la, dara lu wér di nekku ci. Kon loolu it am njàng la, ndax saxaaba yi bu leen defee dañoo amoon ay daara yoo xam ne ci lañ doon jàngee. Déedéet, dañ daan toog nii ñi ñu toogee nii rek, yonent bi di wax ñuy dégg. Xadis yi ngeen di dégg nii yëpp, maanaam yonent bi daan toog rek di wax, ñuy takk, ñii di takk, ñii di mokkal, ñii di bind. Ci loolu lañ jëlee xam-xam bi ñu am bépp. Xam-xam it boo toogee boroom xam-xam te di ko déglu mën nga am xam-xam boo ko bëggee, waaye dafa am ñoo xam ne bëgguñu xam-xam. Xam-xam defe nañ ni ñoom bokkuñu ci, waruñoo xam, wala boog lañ xam doy na, fekk ci xamuñu dara, xamuñu dara, defe nañ lañ xam doy na, xamuñu dara. Waaw, kon nag Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Daraje Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant bu baax nag mbokk yi nga xam ne ñooy toppatoo liggéey bi nii, ñi fi nekk, ba tax ndaje yi mën a am, ñi yor machine yeeg, ñi yor télévision yeeg. Am na télévision yoo xam ne ñu ngi jàllale li ñu fiy wax. Barki dem bu yàggul rek dama tukki, demoon Turquie. Ba ma demee Turquie, ñu bari ay taalibe yu ma fa gis Ñu ne ma waxtaan yi ngeen di def Daaray Kaamil yëpp, ñun noo ngi toog fii bu heure bi jotee, ñun ñëpp ñu bokk toog di ko déglu. France gi noonu, Espagne noonu, foo dem léegi, foo dem rek ñi ngi wax ne Daaray Kaamil noo ngi koy topp di ko déglu. Ñii ñi ngi koy gis ci seen télévision, ñii ñi ngi koy seetaan ci réseaux sociaux yi di ko di jàll moom. Loolu nag njàngale bu yaatu la. Yan Yàlla jàppale bu baax te dimbale nu. Asalaamaaleykum.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Moustapha ci njàngale mu am solo moomu. Ñu leen fàttali tam bi mu doon waxtaan rek mu nekkoon les recommandations de Cheikhul Khadim, étude et analyse. Ngeen xam ne day wéy di am chaque ajuma incha Allah rabbi ci waxtu yi. Di leen fàttali nag, comme ni mu ko waxee rek, ne waxtaan yi ma ngeen ko topp ci chaîne YouTube yi muy Daaray Kamil TV, Touba Vision, Rava TV, Siwal TV, As-Samadiyya, Académie Minane, Bichri TV, Rewmi TV, Isbu Rahman TV, Saxum Touba, Belal TV. Yëpp bu ngeen demee dana ko fekk. Mel tamit télé yi ñu ngi koy jàll tamit, am na ñoo xam ne ñu koy rediffuser, am ñoo xam ne ñu koy teg en direct. Touba TV da koy teg, Almouridiya ak Rewmi TV. Rajo local yi ñu ngi koy jàllale, mu mel ni rajo Assalaamy FM, RTS Touba Mbacké, RFM Mbacké, Walfadjri FM, Ceeñeer FM, Touba Mbacké FM ak UCAB FM. Kon ku waxtaan yi teel rek mën nga koy bàyyi xel foofu. Di leen sant bu baax ci seen teewaay fii ci daara ji, di ñaan suñu borom dafa ñu dégg topp. Di leen fàttali rek tam bi nga xam ne moom la ñu waxtaan suba, mu tombeek 5 fan ci weeru koor, tombeek le 16 mars 2024, mu nekk la religion dans la politique de l'État du Sénégal, l'actuel et enjeu. Ki ñu ko war a defal nag nekk Serigne Bamba Darame. Ci suba jàmm incha Allah am ci fii ci bërëb bi. Di taxawul rek pour njëkkanteeg wax jooyu, diñ jox Sëñ Moustapha mu def ñaan ñu yeewee ko ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
فاز